Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay.
Waaw, ñu ngi delloo ziare. Waaw, bisimilah, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax. Waaw, moom mi nga xamante ni mooy def ay murit, mooy def ay murit yi nga xamante ni ñoo ngi ñëw fii tey bésu Sëñ Fallou bi. Waaw, ñun daal yëg-yëg bi ñu am daal mooy sant rek ak cant rek ak cant rek moo ñu fi indi. Waaw. Waaw, moo ko taal Sëñ Fallou moo ko jar rek, parce que murit moom wax dëgg fa Yàlla, boo xoolee Sëñ Fallou lu mu def ci yoonu murit moom, waaw, bés benn mel rek, comme ni ñu koy waxee, bés du tuut borom lay tollool. Waaw, boo xoolee bés bi ak nu mu demee yëpp, waaw, taalibe yi bàyyi seen yite rek, muy jour lundi, ñëpp bàyyi seen liggéey. Parce que man mii nii tey dama waroon xëy bureau, mais damaa mujjee ñaan permission pour mun a ñëw teewe bés bi. Donc bés benn mel rek, te Sëñ Fallou moom koo xam moom Sëñ Fallou ñëpp la. Waaw, incha Allah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.